Tey nag damaa bëggoon ñu waxtaan. Xam nga depuis bi ma jógee Saint-Louis ba tey, maag yow amuñu temps wu toog pour waxtaan. Te li ma bëgg ñu waxtaanee ko du dara nag lu dul situation wu kër gi. Bi xanaa gisoo kër gi ni mu mel? Kër gi ngi jaxasoo comme pas possible. Jaabante bi, dugg ak génn bi, dem ñëw bi, lan la? Kër gi kenn mënatul bale mu set, kenn mënatul fobeere mu set. Man bi ma ñëwee ba gis ñii dama sax tiit man. Mais li fi nekkoon rek dafa doy nga bëgg ñëw jël ñaari meer yee muy Faddaam ak Bella nga ne danga leen indi ci biir kër gi pour lan? Luy ndey loolu? Faddaam ak Bella lan la ñuy def ci biir kër gi? Bu nu amee problème kër gu mag, doo leen jëlal appartement wala nga jëlal leen ñoom studio, ndax ñoom ñaar studio sax doy na leen. Yow kër gi ñoom avant ñuy ñëw dañ doon dox di dëggante ndax bari nit. Ngañ mi nekk fii ak ñoño nga jëlal leen appartement, kër gi libre tuuti, bébé ñu mën a dund suñu intimité. Mii fii daal dara. Te gis nga ba ma demee Saint-Louis, ndekete ñaari meer yi kuy wër kooba rek ba egg si ñoom taxawal. Ndekete ay bandi lan, ay kël ci biir mooy ñaari meer yi. Sama yaay lépp la ma wax ci ñoom. Na la leer nag problème bu amee sama diggante ak yow jógewul ci man ak yow de, si ñoom lay jóge. Ndax ñii lu ne capable nan ko. Ndagam Ndey Njaay mi ñu bokkal moo mënul supporter situation bii ba mu dem, asatuma la ak man. Te nga xam ne nag ay xale lañ, dafa am lu ñu soxla. Aha.
Gis nga, xam lu mu lay xamal, man nu may gérer suma kër du yow yaa ma koy wax.
Bi man ngay waxal.
Est-ce que leer na?
Décidément.
Te gis nga Bella ak Fadam bi ngay wax, li ma dund ak ñoom ump na la yow. Ndax man ak ñoom ñoo dëkkoon, ñoo bokkoon benn kër. Kon li tax ma indi leen fi, ñoom ñoo ma ko ji. Te du ñu am problème seen kër ba génn ñëw ci man ma leen di jàllax ci mbedd mi, du ma ko def. Te dama bëgg nga def ci sa bopp ni man ci kër gu mag laa juddoo, ci laa yaroo. Daan gis paa bi am ñeenti jabar, ay doom ak ay jarbaat, ñépp mu uuf leen téye. Kon man esprit boobu noonu moom laay gérer suma kër. Est-ce que leer na? Te et puis man amuma woon, yoruma woon dara. Lii nii daf maa dab. Kon am na lu nga xamante ni du ma dab ba pare may changer doxalin, du ma ko def. Te dañ ma ci yarul, judduwuma ci. Loolu ngeen def seen bopp nag xewul fii. Toi et moi yooyu noonu xewul fii. Dama bëgg nag na nga daan dundee seen kër, dafa nga fiy ñëw ba boo gisee problème taxaw ci ba mu réglé wu, moom laa bëgg nga dundee ko fii. Beneen bi, Ndey Njaay bi ngay wax, loolu suma yëf la man. Man maay jëkkëram, maay kilifaam, te dinaa ko régler à ma manière man. Est-ce que leer na? Te na mujj tey nga toog ak man fii naan man nii nga war a yoree sa kër, nii nga war a toogee, nii nga war a jonkane. Dégg nga li mu la wax?
Adama Fall.
Waa kër gi nekkin bi fi bëgg a nekkee nii nag, ndax jar na ko? Ku ne di geer. Ah, mujjeewu koo jar nag ndaama.
Lu tax ba jaru ko?
Ndaama na sa xel mi nekk ak yow.
Man balaa nag Des fois danga may tiital.
Man ay détails laa bëggul de. Man na gis nga ni nga may gisee, damaa gaaw a gis ma bopp. Man kenn du ma yab ci ay détails. Ndaama tey ñu génn kër jàmbur gi te luye ji.
Mu ne?
Làkkuma la benn làkk bu dul olof bi ñu naan. Génn kër jàmbur gi te luye ji, ndax nekkin bi daal neexul.
Yow Bella, yow am nga xel? Ah?
Am xel la tax ma wax la lool.
Yow bu ñu génnee dem luwe ji, weer ak morom ma ni mu jegee, fan la ñuy jëlee luñ ko fayee?
Ana takk suñu digg dem liggéey, jaayi jënd comme suñu morom jigéen yi.
Jaay jëndi. Xam nga lu ma la bëgg a xamal. Gis nga taal bu taa tàkk, wet bu nekk lañ koy uppe. Fii bu nu fi duggee ñoom ñi taxut. Bu yeboon nag nanu takku ba mel ni sayu naanaa, faalewuma leen.
Ndaama, suñ dee bàjjanu Ndey Njaay di xaritu yaay Jamila, Ana Jaawara, bu ñu dëkkoon këram duñu def nii. Xale bi bëgg ñoo def nii, man de man sama deret dama yëngal, man benn xale du ma ping pong. Benn xale du ma rij ñi bëgg, lu leer laa la wax nag.
Bella, ñoom fi mu nekk nii, ba nu xoolee ba Ndey Njaay nee naa ñun ñu dugg si kër gi moo tax mu dem fay.
Moo tax ñu war a dem.
Ñu wan ko sunu doole nag, wan ko nag bàjjanay baay, wan ko ni ko nag ku la njëkk a judd ku ne, moo lay wan yoon.
Kër jàmbur gi ngay wane doole.
Dama ni, dama bëgg nga xam ne les temps sont révolus. Eh, on est au 21e siècle. Sëy toi et moi dafa xew. Boo ko xamul man ma wax la ko. Loo yaakaar def ëtt gu rëy, njaboot gi ñëpp wër la. Xar yeeg ba yeeg yëpp di dàqe, loolu xewatu fi. Mais nag comme dama amoon sama xalaat bu baax di la wax, yow nga ni doo dégg, sa xel mi doo ko ubbi. Man xaw ma sa xel mi kopp moo ci nekk, xaw ma suuf. Dama bëgg nga jël sa xel mi nga ubbi ko te nga def ci ndox. Gis nga ñii la wër ñii ñëpp ay opportuniste lañ, sa xaalis dong lañu soxla, soxlawuñu leneen ci yow. Mais nag nee nga dangay jaay yéwén yee yaay, dajale leen ci biir kër gi, loolu yow la rek. Waaye ni nga ko waxee léegi, man li ma war a gérer dinaa ko gérer à ma manière te coow du jib.
Daal xaw ma yéwén, xaw ma yow. Fi ma la yemloo laa bëgg nga yem fi.
Dootoo ma ko waxaat.
Voilà, man ni may gérer sama kër xam naa ko. Ok.
Borom kër geenu xajal bi moo nu jox néeg, jox ñu salle de bain, ni ñu toog leen fii.
Waaye léegi këru jàmbur noo ci wane sa doole yow?
Laay lay
Daa ama yow toujours avec le feu.
Bella.
Naam.
Barki dem bi ñu toogee fii ci buntu kër gii.
Waaw.
Gone gi romb Ayda.
Mooy xale bu jekk bi ki ma la wax naan daa jekk.
Ah, yaa ko tey, yaa ko tey. Adama Fall jël bëtam yépp wékk ko ko. Barki Yàlla.
Naam.
Bella mus xoolal, man xam naa ni man li ma gis-gis nga ko, man xam naa lool, mais dangay rasu. Man xam naa dangay rasu.
Ndaama, damaa bëgg nga régler sa pecc mi, yamale ko ci Baara Mbay te bañ a dakkase.
Ah.
Yow sa nga wutal Adama Fall gel, may wax nga ma Adama Fall nob na. Yow boo wutalee Adama Fall gel, Ndey Njaay yëg ko wala Jamila, waa Ndaama, bu boobaa ban explication ngay joxe?
Waaye yow loo wutalee Adama Fall ba pare naan maa ko wutal? Yow kay doon na sab entraîneur, teg say joueur, tooge nii.
Man xam nga lan la daal moo tax bëgguma dugg ci détail. Man jaasi laa, kenn du ma jiitu sama mbar, wala boo ma jiitoo sama mbar ma fekk la fa. Bëgguma tooñ kenn. Yow nag dara saful la. Yow moom tey laa door a xam ne nag Ndaama bandi nga, woyu nga, kooba bara joola, obalin caacoo nga, ngërka nga. Tey laa ko door a xam.
Ah Bella, loolu lépp bari na de.
Yow mi am fit def lii. Yow mu xale déggee looy wax?
Ah, mais man booy bi testé naa ko.
Lan?
Waaye barke Yàlla testé naa
Mooy yow dafa réewoon de. Ay Ndaama.
Xam nga lu ma wax, ah? Naa ma mooy borom bët yi rafet yi may romb rek.
Kon Ada bëgg na.
Waaw.
Xale bi bëgg na.
Ayda bëgg na bu yàgg. Nee na wat romb na wet bu nekk pour mu xool ko. Ma ne ko nag buntu baa ngi nii. Ñooy buntu bi.
Ah, ma yow yaay buntu ma, man keccat ma, man du ma porte d'entrée kenn. Dama bari histoire. Te du ma wax wax mu ndaw, ay gros mots laay wax, moo tax bëgguma tooñ.
Man sama dara. Man yow gis nga des fois da nga dul dégg. Des fois day am lu la dal. Gone gi laay iri. Mu ñëw ci kër gi, ñëw seet si Adama Fall.
Ay Ndaama. Ay Ndaama.
Toogal noonu yow.
Ndaama.
Waaye bàyyi ma waay.
Nekkal ci li nga ne.
Adama, li ma gis nii jëmul kër. Sa diggante ak Ndeye Ndiaye, est-ce que yow da ngaa bëgg a toog nii rek? Soo toogee Ndeye Ndiaye geddi dem yoonam, wala da ngaa yaakaar ni man maa war a dem pour jëli ji Ndeye Ndiaye?
Adama, foog nga dellu sa xel mi. Ndey Njaay ni mu mel, 90% yow la, yaa yàq sa jabar. Man nag position baay laa amee, mais yow yaay jëkkëru Ndey Njaay, yow yaa amee position jëkkër. Bu problème amee yaay dem régler ko. Man su ma war a wax en tant que kilifa, li ma war a wax ma wax ko. Ndey Njaay réew na, siis na, te yow xam nga loolu. Bu fekkee ñaari bàjjenam yii am nañ problème fee ñu nekk, ngeen leen ñëw leen yaatu xol baax, moom nangu lool ba tax mu gedd, naxtaanal sa jabar, fexe mu ñibbisi. Mais su dikkee nga yar ko. Mais nag bu fekkee dafa gedd dem toog fee, yow nga toog fii ni doo ko jëlee ji, problème day am. Te man waruma nekk ci kër gi problème di am, ndax ëllëg dinañ ni kon bàyyi ba la fa doon def, kon kay jëru may toog ci biir kër gi. Moo tax ba bëgg dem jëlee ji Ndey Njaay.
Papa, wax ji yëpp wax nga ko yow. Kon xam nga ni Ndey Njaay réew rek moo ko jàpp.
Réew na, siis na, loolu koy wax naa ko, réew na, siis na.
Ndax man ñi ma fi indi duñ jàmbur, yow ak ñoom yéen a bokk ndey ak baay.
Sa rakku baay.
Ñuy ay bàjjanam. Kon li mu def ni fan la ko teg?
Réew.
Tey nii bu fekkoon luñ ko fi def la wala luñ ko fi wax, man amuma rëyu dem ba fekk ko fa fi mu nekk, jàpp ci loxoom, indiwaat ko ci kër gi. Mais li mu def du man maay jël sama tànk naan dama koy seeti.
Bul wax loolu, bul wax loolu.
Te benn affaire laa lay yëgal, déglu ma rek.
Erreur moo am rek. Erreur moo am rek.
48 heures laa ko may, su tegaatul fii tànkam fase naa ko, voilà.
Adama, yow li nga wax sévère na de, 48 heures. Yow lii problème bu ndaw la. Ndeye Ndiaye war nga ko mën a dem seeti, waxtaan ak moom, indiwaat ko ci biir kër gi. Mais boo jekkee jekk ni ma 48 heures, Adama, xanaa kon yow lii loo préparé woon la. Li ma bëgg a xam nag mooy leen ndax say 48 heures yii loo programmé la wala actuellement fi ñu nekk nii 48 heures yi commencé naa dem, déclenché na. Loolu rek laa bëgg a xam mu leer, man ma xam sama position.
Gis nga Diouf, woo bi ma woo, woqatu bu dajee gestu la. Soo yeexoon tuuti man maa lay woo. 48 heures laa leen may. Est-ce que leer na?
Booy ma tontu woo ma, damaa bëgg a xam ndax 48 heures dafa démarré nii wala da nga maa programmé. Xam nga tamit li nga wax leerul. Ñoño ñoño. Xaw ma looy yori saak di cukkar cukkari di takk ay verre di diw ngay.
Mais nank lan la? Ah, qu'est-ce qui se passe? Mais yow lay waxal.
Xam nga lu ma lay xamal, sa verre yi nga monté, bu dee da ngaa bew ñoño wala nga fooy, dama bëgg nga indiwaat sa xel, revient sur terre ñoño. Ne ngeen duut seen baaram ci laax bu tàng jéer te sa dooma ko def, waaye du yem ci moom de, dina ko lakk-lakkaale la. Xamoo lu xew. Adama noonu di dem, nee na du jëli Ndey Njaay. 48 heures la ko may, bu dugg ci biir kër gi fase na ko. Yow nag olof nee na jubb bi la fal ku ko dindi follee ko, doo koy xuuf di dem sa yoon. Voyage nga jóge, dem nga Dubaay, yéeg nga ci avion yi, wàcc yéegaat, ñëw di cukkor cukkori bañ nga dem nga ba changé sa langage, sa style la sañ sa changé nga ko, nee nga léegi diriyànke nga première catégorie, am nga lu la doy. Booy bi bu ñëwul, bu demul régler problème bi ba mu fase sa doom, di nga ànd ak sa doom génn. Sa voyage bi benn benn lay doon, xam nga aller sans retour moom ngay am, benn voyage doo delluwaat, ndax kii lay jox xaalisam moo lay jàppale pour nga uti ay marchandise. Nga nekk fi di def say dof fi di dof doflu. Damal nga wax ak sa doom ji na régler boppam te ñëw sëy.
Écoute, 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 écoute.
Ah, Baax na.
Écoute, écoute doucement, xoolal. Xam nga lu ma bëgg? Seen problème yooyu bu leen ma ci dugal. Ne me mêlez pas dans ça. Ça ne me concerne pas. Est-ce que xam nga li ma la wax? Réglez ça entre vous. Comme mën mënee sa rax yi seytaane yi ba ñu ñëw ci biir kër gi, y a problème, kon ça n'engage que vous. C'est pas mon problème.
Xam nga Ndeye Ndiaye la jukkoom génn, moom mi ay bàjjenam ñëw, jëkkëram di leen dimbali, mu gedd ni dem ni woonam. Moom moo wane réew ndem ak siis gi mu siis, te lépp nag ci yow la ko jëlee.
Non, écoute, écoute, écoute. Non, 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 non. Non, je suis pas d'accord.
Ñoño, li ngay lemmi lemmi lan la?
Je ne suis pas d'accord.
Ñoño, li ngay lemmi lemmi lan la? Yow benn yoon nga yéeg avion bëgg a sonal nit ñi. Yow ñu tukki 20 ans ak 30 ans, fan la ñuy taxaw? Yow benn yoon nga yéeg.
Écoute-moi. Man, j'ai pas ton temps. Man xam nga lu may wut. Lu ma am ak lu ma xam. Sama conteneur bee nekk au port, moom laay lijjanti. Mais nee naa la lii bul ma ci dugal parce que du sama affaire, c'est pas mon problème.
Waaw.
C'est pas mon problème.
Conteneur au port ngay lijjanti.
Waaw, lijjanti leen seen affaire. Et puis dama bëgg nga changer doxalin.
Sa say doom en danger nag.
Déglu.
Non, conteneur au port, mais sa say doom en danger nag.
Dama bëgg nga changer doxalin parce que yow ëppal nga. Ëppal nga, ah, fu ne yaa nga fa naan capp. Xam nga, dama bëgg nga changer doxalin, changer colin, ñaar ngay wax ndànk. Balaa nga may toroxal fii man, parce que man damay dem, damay jël avion yi, damay dem, damay ñëw, samay nawle laa fi nekkal. Ñu naan jëkkëru diw ji, man loolu laay bañ. Waaw, il faut pas me mettre dans ça.
Benn nga yéegagum, benn. Benn yéeg nga yéegagum. Damaa bëgg
Ok, loolu rek laa bëggoon nga bu dee peignoir la, ay parfum yu neex yëpp indil naa la ko. Waaw, damaa bëgg nga changer loxo ni di dox ndànk, di wax ndànk, patati patata, yooyu laa bëgg.
Yow xam nga lu ma la bëgg. Yow damaa bëgg yow nga nekk nit. Sa verre yi nga mel ni ku takk ay pare-brise.
Loolu rek laa lay yëgal.
Xam nga lu ma lay xamal. Yow foogoon naa yow ñu ñëw nit nga may doon nit. Yow sa doom am problème. Ma lay wax sa problème doom, noo def ba génn ko ci problème bi, nga may wax ay wax ay yow doo nit. Moo tax am na ñoo xam ne yéeg avion sax jomb na leen. Yow dof pire nga, waaye bu ñu fasee sa doom, fittal leen yéen ñaan ngeen ànd génn ca xaj. Da nga xam ne sa tukki bi benn yoon ngay tukki, doo delluwaat. Booy bee la jox xaalisam, moo lay jàppale pour nga tukki, moo lay jox xaalis pour nga jënd marchandise. Mais kii, est-ce que kii nit la? Waaw, ñu ñoom yi bu tukki woon yéen tukki bari, fan la nit ñi jëm? Ah, ñu ñoo benn yoon ngay bëgg a rey nit ñi. Waaw, man moom man rek dinaa sama problème. Adama bu ne leen us door, man maa ngi resté, man lijjanti naa loolu. Yéenay dellu ca ceebu keccax yaak mbaxal yu nëb yi ngeen rey seen bopp. Man je m'en fous, man yéen laay dimbali rek. Sëyu ma suyaanu ma, dama leen di jàppale rek.